Nuyu aussi tamit ma Ibrahima borom Amérique, maa ngi koy nuyu. Mais tamit di nuyu mbëru Parcelles yëpp. Mooy ñi nga xam dañoo daan ak ñi daan, ñu ngi leen di félicité, ñi daanu ñu ngi leen di encouragé. Ndax làmb noonu la. Xam nga tey da ngay bëre daan, suba nga bëree ñàkk. Comme ba képp koo xam ne perte na combat am rek, ñu ngi lay encouragé. Ñi nga xam ne daan nañu tamit, ñu ngi leen di félicité. Di leen wax tamit ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay.
Macha Allah.
Ñun ñëpp benn lañu. Ñu gën a jàpp parce que làmb moo demee nii rek. Comprendre nga, ñu gën a jàpp, lépp dina baax bu soobee Yàlla.
Macha Allah.
Waaye mais di nuyu staffu Parcelles Assainies bi yëpp. Waaw, loolu dañ koy teg ci loxo Père Ndiouga Dia.
Waay.
Boo waxee Père Ndiouga, dina nuyul coach Pam Mbaye, Bas Baltamba, coach Lat Brok Énergie, ak coach yi nga xam ñoo nekk Parcelles Mbooloo, coach Dóor Dóoraat, coach Bolle moo yoroon box bi, moom def na ci liggéey bu mucc ay vraiment ñu ngi koy béggee bu baax a baax. Di ko sant. Grand Ibou Diouf, coach Lato Suka, xam nga coach Ngom aussi. Duñ ko fàtte, même coach team depuis France. Waaye ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Mais tamit dañuy jeexalee ci Papa Sow, Yaram Gueye, Lay Pythagore, Garga 2, Dame Sène, maa ngi koy encouragé bu baax a baax a baax.
Papa Sow.
Xam naa dinaa dem gàllem quoi.
Incha Allah.
Ñu ngi koy encouragé bu baax a baax.
Macha
Comprendre nga. Mais tamit dañuy nuyu kenn ci ñun muy Mame Père Ba. Parce que da ciy jàpp daal. Mën naa ne tey affaire bu kiiwloon nii sax mun nañu am, mun nañu won làmb ginnaaw. Mais da ciy jàpp di la conseil, xam nga. Di nuyu daal waa këram yëpp, saay bu ñëwee këram ñu yaatal ñu, xam nga. Maanaam sant Yàlla daal, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen gërëm, di leen sant quoi.
Macha Allah.
Vraiment.
Ay ca kontaan ci yow.
Aja njool sana pëm toogum toog.
Ay ca la Demal demal.
Kii baax na la.
Ay ca jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaar fu waay nekk rek si réew mi ak si bitim réew te ñuy suivre. Yaakaar naa ne tey nii ñoo ngi fii kër Serigne Cissé bu Serigne Babacar. Waaye nag bu ngeen gisee jataay bi, xam ne jataayu mbégte la, jataayu sant la ak gërëm. Yaakaar naa ne Franc ñëwoon na fi ci koor gi, bari na sax lu muy ñëw ci kër gi parce que saa bu namee sëñ bi rek déplacé wu ñëw fii. Tey nag muy delloo njukkal ñenn ci ñi nga xamante bi ne ay wóllëreem lañ, ay xaritam lañ, comme ni muy wëree di ko def. Tey ñu daje fi ak moom. Kii mooy Serigne Mor Cissé borom jaamal, kee mooy Serigne Cissé, mu ànd ak mafia bi, équipe bi yëpp, ligne droite bi yëpp. Waaye nag tey dañu njëkk ci benn ligne droite bi muy Serigne Mor Cissé. Ñu ngi lay nuyu bu baax di la siyaar sëñ bi.
Waaw, asalaamaaleykum, maa ngi leen di fay, di leen nuyu, di leen ziar, di ñaanal ñëpp jàmm, di ko sàkkuwaat ci yéen bu baax a baax, di féliciter Franc, di ko ñaanal jàmm ak sutura ak xéewal, di encourager Eumeu Sène, di nuyu Serigne Cissé bu Cheikhul Khalifa Aboubacar Sy, sama xarit, sama rakk juma sës rëkk te du ma rëkk, di ñaanal ñëpp jàmm. Bismillah.
Ci wàccaayu combat bi ngeen jóge, macha Allah, ba instant yéen a ngi ci feet bi, yéen a ngi ci dox mbokk bi. Tey seen bër ñëwaat toogaat ci seen wet, ana kàddu yi tey lan lay doon?
Waaw, xanaa santaat Yàlla rek, ndax avant combat bi di taxaw nii lañ toogee woon. Bi combat bi taxawee nii lañ toogee waatoon. Tey bi làmb ji jeexee ñu toogewaat nii. Kon dañuy sant Yàlla bu baax. Lu tax nit am na ñoo xam ne fekkewu nañ bi combat bi taxaw te fekkewuñu ko. Ñun fekkee nañu ko. Am na ñu ko fekkee woon te taluñu ko. Ñun tal nañ ko. Bi làmb ji jeexee am na ñu ko fekkee woon te tey fekke wuñ jotaay bi. Kon loolu yëpp sant Yàlla la, ñu ngi sant Yàlla bu baax. Ñu ngi santaat Yàlla itam ci bi nga xamee ni li ñu bëgg lañ ñaan Yàlla, Yàlla suñu borom boole ñu ko defal. Loolu ñu ngi ciy bég di ci sant Yàlla. Di sant itam mboolem koo xam ne dugal na ci loxoom. Li may faral di wax rek, du ñun kese. Tey boo xoolee, boo fa demee, ñi am na ñu feeñ, am na ñu feeñut. Ñi feeñ am na ñoom Edouard, am na ñoom Ndiol Sana, am na ñoom Mbalkama, am na ñoom kii nu mu tudd sax, Laay Njomboor, am na kii nu mu tudd Gomle.
Laay. Reeni. Reeni Gomle.
Am na ñoom Serigne Cissé, ñoom Bamba Jigi, ñoom Babacar Cissé, ñoom Papa la ak ñeneen ñoo xam ni xëy na ñun ñoo feeñ nekk ci kanam.
Ku lim juum.
Mais am na ñeneen ñu nekk ci ginnaaw def liggéey yu ëpp solo sax, xëy na liggéey boo xam ni ñi feeñ ñenn ñi ñoo def lu gën a bari. Parce que groupe la. Groupe nag suñu àndee ñëpp juboo, alhamdulilahi rabbil alamin la ñuy wax. Damay faral di wax ni suñu àndee ñun ñëpp liggéey, Yàlla may ñu ndam, ñun ñëpp la. Suñu àndee safaan am, Yàlla lañ ci Yàlla musal. Li ma wax démb rek, Yàlla bu moom defet ci àdduna. Tamit dañuy waxaat alhamdulilahi rabbil alamin. Mais liggéey bu am solo la groupe bi def. Ñëpp a ko def nag. Du ma Samba, du ma Demba. Parce que ñëpp comme liñ doon ñaan ndam la ñun ñëpp, Yàlla may ñu ndam. Kon liggéey bi donc ñun ñëpp la. Waaye du benn nit, du ñaari nit, du ñetti nit. Ak ñi nga xam ne ñu ngi ci ginnaaw te feeñuñu. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di santaat Yàlla bu baax. Di bëggaat tamit bu baax a baax.
Macha Allah. Macha Allah, ban bër ngeen yor? Parce que dañuy gis ne am na fu mu leen teg te du yéen kese ñi muy àndal ñëpp. Ban bër ngeen yor ak loo ñu ci mën a wax?
Waaw, ñu ngi ànd ak mbër boo xam ne alhamdulilah rabbil alamin, mbër bu neex a àndal la, mbër bu dëggu, Mbër bu gëm li mu nekk, waaye mbër bu respecté nit ñi, mbër bu jox nit ay cëram, mbër bu ñu xam, mbër bu ñu jox cër la.
Macha allah, macha allah.
Mais mbër bi nga xam ne am na fële ci li muy def, gëm na li muy def, te itam respecté na ko, respecté na nit ñi. Damay faral di wax ni nit ñi ñoo moom seen bopp. Soo gisee ñu ñëpp ànd, groupe bi yëpp di sonnandoor ci benn affaire, ñëpp koo ci gis mu jël bés bi teg ko ci bakkanam, loolu nit ki moo koy jël nit. Parce que nit dina bëgg nit di ci sonn, nit ki joxul la wàccuwaay bi mu la war a jox wala joxul la cër bi mu la war a jox, nga bàyyi ko. Même nit ki nga gën a bëgg ci àdduna wala sëriñ bi nga gën a wóolu, soo doon dem chaque jour ci moom di dem di dem, joxul la respect bi mu la war a jox, bu yàggee nga bàyyi ko ne xanaa Yàlla fu nekk la nekk.
Macha allah.
Mais wax dëgg Yàlla mbër bu reconnaissance la. Feeñ na nag, te li ma ci mën a wax bari na. Heure bu làmb jeexee ci tàng-tàng bi day ñëw toog ñun ci kër ga, ni filmer leen, ñu photo leen, ñu filmer photo wu. Amuñu sens interdit foofu.
Macha allah.
Ñi ma tudd sànq itam, wax dëgg Yàlla ñu yaatal ñu, parce que ñooñu lañ fekk ci Franc. Suñu waxantee dëgg, ñoom Ndiol Sana bi may wax ak ñoom Edouard ñi ma lim léegi. Mais wax dëgg Yàlla ñoom it kenn xatulu ñu. Mu nekk liggéey bu rafet nag, liggéey bu set, bu civilisé, boo xam ni amul coow, amul xëccoo, amul folklore, amul dara.
Macha allah.
Kenn ku ne day ñëw def li mu war a def jàll.
Macha allah.
Loolu yëpp ginnaaw Yàlla moom la. Ku nit ku organisé la tamit, nit ku yiw la, nit ku baax la tamit. Wax dëgg Yàlla mos ñu soxla ci moom dara mu dëgër wala mu jafe wala ñu wax lu mu deful, loolu moom amagul.
Macha allah. Macha macha allah.
Kon suñuy wax kan la fii ba suba duñ ci jeex.
Macha allah.
Dëgg-dëgg daal li ma mën a wax ci moom, jikkoy asamaan la yor. Dëgg-dëgg gis naa ci moom jikko yoo xam ne, qualité yoo xam ne ci moom, su ma doon abbuwaat jikko tey sañ naa ko abbu yosam, parce que nit ku baax la, nit ku honnête la, nit ku jub la, nit ku dëggu la.
Macha allah. Macha allah.
Li mu gëm rek lay wax, li mu gëmul du ko wax.
Macha allah.
Li mu gëm lay def, li mu gëmul du ko def.
Macha allah.
Te loolu dama ko gëm ci nit. Nit du hypocrite di nekk ci yow rek wax ko jëf ko benn yoon mu jeex.
Macha allah. Macha allah. Macha allah.
Loolu man laa bëggee nit tamit, te loolu laa bëgg di ànd ak nit incha allah.
Macha allah, kontaan nañ ci yow sëñ Mor.
Jërëjëf.
Dem sëñ Cissé. Serigne Cissé mu sëñ Babacar, borom leetar beeg pelante yi, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax a baax.
Radiyallahu taala anhu.
Jàmm am na, macha allah. Njaago bi ñëw na andi la li nga xamante bi ni mooy trophée bi. Ñu ngi lay siyaare sëñ bi.
Jërëjëf Sëriñ Modou Anta, santaan nañu Yàlla, julli ca sangam ba Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ñoo ngi am mbégte bu baax di santaat Yàlla bu baax a baax a baax ci tiraanga ji ñu Yàlla defal. Waaye tiraanga ji da di tiraanga ju yaatu joo xam ne dañ ko bokk ak sunuy bokki bopp, muy rawatina waa Saalum. Bi ñuy lim nag séeréer si dafa am fu ñu fàtte, muy Juróom.
Muy Juróom.
Juróom ak la ko wër. Maa ngi leen di jaajëfal ñoom ñëpp ci turu Franc Jilaas, ci turu Franc maa ngi leen ci jaajëfal. Ndax làmb ji làmbi àdduna la woon, ndax làmb ji toll noonu.
Macha allah.
Franc nag man du may wax ci nit wuude bu waxee ci béy wu feebar dañ naan der baa tax. Déedéet, Franc nit ku reconnaissant la, nit ku baax la.
Macha allah.
Mbër mu ne xam naa ko, mbër yi ne ci dëkk bi yëpp yëpp laa xam. Waaye nag moom nit bu reconnaissant la. Nit da ngay xam ne say nit moom loolu da koo dal. Kon ñu ngi koy ñaanal ndam li Yàlla na ko jig.
Amin amin.
Li sëñ Mor wax dëgg la. Léegi avant ñuy daaneel suñuy kàddu, sëñ Pape Laye Dramé yegsi na. Ñi mu bokk ak ñëpp combat Franc bi lu ne lañ ci daj. Li sëñ Mor it wax dëgg la, ndax làmb ji ñi ko làmb dafa bari. Waaye xañ na léegoo-léeg nit fës ci mbir, loolu Yàlla la. Waaye Yàlla mooma la ñuy sant ndax moonu may. Ndax wax naa ne Yàlla fa maa saa kaana wa maa lam yasaa, Yàlla li ko soob rek. Yàlla li ko sooboon xam nga lan la?
Ah.
Mooy Franc daan Eumeu Sène, Yàlla def na ko.
Dëgg la.
Kon Yàlla la ñuy sant, di sant sunuy bokk ñoom ñëpp, mbooleem ku doon ñaanal Franc te gisula Franc, xamula Franc, waaye yaa ngi ñaanal Franc. Kon ndam li Yàlla na Yàlla barkeel ko. Di nuyu it Njool Sana, moom sunu xarit la, sunu soppe la, sunu wëllëre la. Kon ñu ngi koy ñaanal Yàlla moom it, Yàlla defal ko tawfeex carrière am, Yàlla yeggale ko li mu bëgg ci làmb, Yàlla na ko Yàlla defal ci dara ju yonent bi. Ñuy am mbégte di nuyu it waa Suwaal, su may soppe lanu. Séeréer si ñoom ñëpp a bëgg Sëriñ Cissé mu sëñ Babacar. Ku la ci gis danga naan yaa ngi moo bokk lal bu ngeen di yeewoo. Dem maa ngi koy wax ci sama benn waxtaan, te loolu mbaax la. Waaye Ibulaay mi le grand promoteur, moom nit ku baax la, nit ku dëggu, nit ku bëgg lu baax.
Waay. Walaay dëgg la, walaay dëgg la.
Ibulaay nit ku bëgg lu baax la. Ibulaay du wax lu bon, du def lu bon. Ibulaay foo ko fekk mu ngi fédéré di seen mbir yi ni mu gën a rafetee rek, noonu lay doxee. Waaye sëriñ Babacar Cissé jaamalit fa tabaarakallaahu, moom it ku sonn ci mbir yi la. Waaw, sëriñ Mamour Cissé, ñëpp ñëpp, waaye ahlu Cissé yëpp, ahlu Saalum yëpp, bàyyi wunu kenn.
Macha allah.
Dégg nga ni ma ko waxee ci kii, noonu laa koy waxee. Ndax Franc xëy na Yàlla dafa tële, wax du ñëpp ko man, wax du ñëpp ko man. Waaye bi mu ne maa ngi gërëm waa Parcelle, Loolu doy na lépp. Waaye ñoo ngi ñoo ëmb na lépp.
Waaw, ëmb na lépp.
Kon waa Parcelle gàcc ngaalaama, jërë ngeen jëf. Waaye Modou Lo it moom mooy lépp. Papa Sow wax naa ko barki démb ci sama benn waxtaan. Ne papa bu ko neexoon mu njañ ay ganaar wéeru.
Wallaay dëgg la.
Waaye mu ngi ànd ak xale yi di leen busse. Kerek bi muy dugg ci làmb ji dama gis mu def benn signe, man damay xool nit ci rakaat ci lépp. Papa bi muy dugg, bi gars yi di duggee, njool sana dugg, mu dugg. Papa ni nii laa ko gis mu def, kon loolu mooy lan 2-0. Kon loola signe boobu rafet na leen. Kon papa ñu ngi lay ñaanal ak sa njaboot. Ñoom góor a soog ñoom ñëpp. Ñoom Talfa, ñoom Mbacke Faye, ñoom Garga 2.
Mbëru Parcelles yëpp.
Ara ñoom Arakonda, ñoom ñëpp moo leen mbëru Parcelle. Ñu ngi lay jaajëfal. Ndax bis bi ni mu leen tolloon, kon Yàlla na Yàlla fay leen. Waaye daal sama ndaama gi muy njool sana. Maa ngi lay dénk Yàlla. Waaw, maa ngi lay dénk Yàlla.
Waaw sëñ bi, ligne droite bi moom fan la?
Waaw, droite bi, droite moom moo ma gënal gauche. Ñun ñu nga droite. Moo ma gënal gauche sax. Dama ko wax démb ci benn waxtaan na ko foncé nag ci droite bi.
Foncé.
Na foncé rek. Bu mu ci am bu mu reculé.
Commencé di nga de.
Waaw, na foncé. Ndax mbir mi fi mu toll nag du ma jële kii, dama nekk ci am noos. Nañ ma may ma noos sama noos. Loolu daal la am lu ma ciy wax. Loolu laa am lu moo tax kilim bi mu seddul mun a xare ma. Ndax dama tàngal ba léegi fi mu toll naa seddal. Di jaajëfal ñëpp. Lii Franc wax dëgg la, ñaari seex yi. Maa ngi leen di ñaanal Yàlla dundal leen.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Barkeel leen.
Amiin.
Def leen mag. Ndax dañoo bëgg Franc.
Amiin.
Buñ nekkee ci wàccaay bi da nga leen di gis dañuy dem ak ñëw, looy yónni ñu am sawarteeg dem ñëw. Ba ci xale boobu nga xam ne way juróomu jigéen dafa wàcc liggéey. Te moom it ndeysaan guddi gi ci préparation yi gis naa ko mu naan ma Serigne Cissé, ma ne la bayka. Mu ne ma ñaanalal ma sama yaay dafa tawat. Ndaka booba Yàlla noppi na, kullu nafsun saa'iqatul mawti. Waaye kullu man alayha faanin. Kon loolu fa am, Yàlla na Yàlla jéggal ko te xare ko aljanna ci dara ju yonent bi. Di am mbégte ci ñëpp. Sëñ Mor Diouf it parcelle. Ñu ngi koy jaajëfal bu baax, di ko ñaanal Yàlla, moom suñu soppe la, suñu xarit la. Ñoo ngi ñaanal ñëpp Yàlla tawfiq ak sutura, Yàlla mi ko am te di ko joxe, Yàlla na Yàlla def ko. Pape Lay Dramé bég nañu ci taxawaay bi ak mboolem sa waa dëkk yi.
Kan la ñuy ñëw nga wax ak waa diaspora bi fi mu ne nii de taloo leen woon.
Waaw, waaye fi mu toll mbir yi commencé na.
Féex.
Soxla sëñ Cissé wooteel rek. Boo wootee ñu déposé la plainte ndax njaago bi si lañ nekkoon.
Noo def ak Njaay Njaay?
Ah, bu ñëwee nañ ko jël, ñu nga droite de ñun taxaw.
Ñeme nañ ko.
Ñu nga
Lu metti lañ bëgg de, Aziz lu metti la bëgg.
Maa leen gën a bëgg lu metti.
Da ngaa indi woon bal kii de Modou aller retour.
Fi mu toll daal maa ngi ci ligne droite bi, ku ñeme ngeemul taxaw.
Njaay Njaay dañ la doon 2-0
Ku ñeme ñëwal. Ma ne ku ñeme na nga génn rek.
Non, ñoom kay ñeme nañ.
Man daal làmbi Sénégal ji ragaluma ko man.
Ragaluñ Te miin nañ fi.
Ndax ñeme nga Njaay Njaay yi?
Dama namm Njaay Njaay Man ak Njaay Njaay ñu daje, mosuma dugg ci géewu làmb, waaye suur boobu laay wàcc ci géewu làmb.
Nga wékk ko kurus gi. Ah, taxaw ko ci saako yi.
Non, non, non.
Aziz jéggi benn saako, nga jéggi benn saako.
Aziz ji def nii puus benn saako nii.
Tibu tànk Franc.
Dugg di yóotu tànku Franc, ma yóotu tànku këm indi, ndax xamaguma ku muy indi.
Le lion.
Dana xam.
Le lion de Guédiawaye.
Man ñooñu laa bëgg a dajee. Mosuma dugg ci géewu làmb man, benn yoon laa mosa wàcc ci arène bi, nañ ñëw.
Na mu nga guerre daa mel
Non, non, fi mu toll.
Sëñ bi.
Dama toll ci yëfi nag.
Borom kagul bi Borom kagul bi ñëw rek xëpp sunguf si.
Neexal amatul.
Soj rek lay yokk. Ay sunguf la.
Ah, moytul mu sunguf nem nem.
Sungufu nem nem baax na ci bëñ buy métti. Laaj leen njool sana, njool sana nem nem baaxul ci bëñ buy métti.
Jërëjëf sëñ bi.
Yàlla na Yàlla def jàmm rek. Waaye daal jaari jëf waa Saalum yëpp.
Jërëjëf.
Séeréer yi, joolaa yi, njaago yi, mankaañ yi. Te fi mu toll njaago yi niñ ma bëggee. Njaago yi bëgg nañ ma.
Kafeew ñu la.
Kafe wuñ ma. Te loolu Yàllaa ko dogal. Waaye daal Yàlla na Yàlla fay leen ñëpp ñëpp rek. Wax ji daal lim bu guddee mbégte la, bu gàttee mbégte la. Waaye sant na ñëpp ñi ci li ñi ci xol bi moo ëpp ñu nekk ci xel mi. Yàlla na Yàlla fay leen ñëpp ñëpp ci taxawu bi nga xam ne taxawu nañ ko njaago bi, jàppale ko. Waaye daal mention spéciale waa Parcelle ñëpp ñëpp. Jërë ngeen jëf, Yàlla na Yàlla defal leen jàmm.
Jërëjëf.